Bismillahi irrahmani irrahim. Wa sallallahu wa sallama ala ashrafi almursalin sayidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajmain. Mbokk yi, ñu ngi leen di nuyu yéen ñëpp, di leen baalu xaq, di leen ziyaara. Ñu dellu si waat ci suñu daara, ñu nekkoon ci téere sunu maam Seydi El Hadj Malick Sy radiyallahu taala anhu wa ardah wa ammana bi nafaxatihi wa barakaatihi ila yawmi ddin, muy wasilatul mutaqarribina ila xadaratil matin, ñu koy wax fala budda. Ñu taxawoon ci bi mu waxee Yàlla ni ko: man daal li ma lay ñaan mooy samay xalaat yépp bu mu demati ci kenn ku dul yow, te nag ma ko defal nag, même bu dul man sax nga defal ma ko, ndax yonent bi nga xam ni moom mooy rahmatan lil alamin. Mu ñëw tey di ko wax ni ko: fa yaa xayyu, yow aji dund ji, fa yaa xayyu yaa qayyuumu yallahu rabbana ilayka tawassalna bi xayril bariyati. Fa yaa xayyu, yow aji dund ji ba faw, yaa qayyuumu, yow aji man boppam ji ba faw, yallahu, yow Allah, yow Yàlla, rabbana, yow suñu boroom, ilayka, jëm si yow rekk, tawassalna, lañuy jokkoo, bi xayril bariyati, ci ngën ji mbindeef yi. Yow Yàlla mi nga xam ne yaay dund ba faw, yaa man sa bopp ba faw, yaay Yàlla te yaa ñu moom, ñun daal ci yow rek lañu bëgg a jokk. Bu ñu ko jarulit nga jokk ñu ci sa bopp ndax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moom mi ngeen ji mbindeef. Wa shaffi'hu fina fi lliqaai wa kulluna siwa alxibbi mawsuufun bi ru'bin wa rahbati. Wa shaffi'hu, Yàlla na nga ràmmuloo yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, fii naa, ci nun, fi liqaa'i, ca daje ba, wa kulluna, te fekk ku ne ci ñun, siwal xibbi, ku dul soppe, wa ku dul soppe yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, mawsuufun, day nekk ku ñuy melal, bi ru'bin, ci tiit, wa rëhbati, ak ragal. Yàlla, bis bu ñëwee dajeek yow ca bisu pénc ba, Yàlla nanu yonent bi ràmm. Bis boobu nga xam ni ku dul soppe yonent bi sallallahu alayhi wa sallam rek di nga tiit te di nga ragal. Bis boobu daal Yàlla nanu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ràmm. Bi aadama idrisin wa huudin wa yunusin wa luutin wa nuuxin summa xaawin li xullati. Bi aadama, Yàlla nanu yonent bi ràmm ci barke aadam, yonent Yàlla aadam, idrisin, ak barke yonent Yàlla Idris, wa huudin, ak barke yonent Yàlla Huud, wa yunusin, ak barke yonent Yàlla Yunus, wa luutin, ak barke yonent Yàlla Luut, wa nuuxin, ak barke yonent Yàlla Nuux, humma xaawin, ak barke ka nga xam ne moo làq li xullati, ñeel xaritoog Yàlla ga muy yonent Yàlla Ibrahima alayhi salaam. Wa Daawuda yaqubin suleymaana yusufin wa isxaqa ismaila ilyaasa junnati. Wa Daawuda, yal na nu yonent bi ràmm ci barke yonent Yàlla Daawud, wa yaqubin, yal na nu yonent yaqubin, yal na ñu Yàlla yonent bi ràmm ci barke yonent Yàlla Yaqub, Suleymaana, yal na nu ràmm ci barke yonent Yàlla Suleymaan, Yusufin, yal na nu ràmm ci barke yonent Yàlla Yusuf, wa Isxaq, yal na ñu ràmm ci barke yonent Yàlla Isxaq, Ismaila, yal na nu ràmm ci barke yonent Yàlla Ismaila, Iliyaasa, yal na nu ràmm ci barke yonent Yàlla Iliyaas, junnati, ñoo ñépp de ñooy samay pakk ci safara. Waaw, ñoo ñépp daal bu ma naree sonn, Yàlla na ma yonent bi rëmm ci barkeem ak barke mbokki yonentam yooyu. Wa Muusa wa Harunin wa Ayuba wal Yasa wa Dilkifi Yaxya summa Isa alwasilati. Wa Muusa, Yàlla na nu ràmm ci barke yonent Yàlla Muusa, wa Harunin, Yàlla na nu ràmm ci barke yonent Yàlla Harun.
Wa Ayuba, yàlla nañu Yàlla ramm ci barke yonent bi, ramm ci barke yonent Yàlla Ayub. Wal Yasa, yàlla na ramm ci barke yonent Yàlla Yasa. Wa Dul Kifli, yàlla na nu ramm ci barke Dul Kifli. Yaxya, yàlla na nu ramm ci barke yonent Yàlla Yaxya. Summa Isa, yàlla na nu ramm ci barke yonent Yàlla Isa. Alwasilati, ñi di jokkuwaay, ñi ñëpp de ay jokkuwaay la yoo xam ni ku jaaree ci ñoom mën ngaa yegg ci Yàlla. Man nag maa ngi jaar ci ñoom pour jot ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Bu naree ñaaw sama kanamu boroom, yonent bi ramm ma. Donc foog naa mën nañ taxaw foofu. Fii rek mi ngi jokku, mi ngi def tawassul, di jokku ci boroomam, di ko wax ni ko: yow borom bi, man de bu ma jarul sax nga recevoir ma, am nga say jaam yoo xam ne yaa leen tànnal sa bopp, ñu doy la. Kon nag na nga leen rus ba boog recevoir ma. Waaw, man jaruma ko, waaye sa jaam yi jar nañ ko, surtout ki ñuy wax Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, nga xam ni moom mooy ramm jaam ñi. Bu boobaa Yàlla na ma ramm ci barkeem ak barkeem mbokki yonent mi yépp. Ko mën nañ taxaw foofu. Wassalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuh.